Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.
Mbokki jullit yi, taarix du rekk loo xam ne day ñëw di nettali ay xibaar rek yam ci, waaye taarix dafay làmboo ay bind, ay njàngat yoo xam ne jamono ju nekk war nañ di ko bàyyi xel bu baax a baax. Nde sunu Boroom subhanahu wa taala ni mu baaxee doxee ci ay jaamam du soppiku. Ak dëgg dañ koy xeex, di ko néewal doole ak di ko toroxal, waaye du tax mukk ñu am ndam ci kawam moom dëgg. Ki jug ngir woote jëm ci Yàlla sunu Boroom, jug ngir defar, mënees na koo lor, mënees na koo fitnaal, mënees na koo génne sax suufam, waaye teewul lam doon woote te muy dëgg gi faw day des ba faw. Moo tax lu mu metti metti, bu fekkee ñu ngi ci dëgg, lu mu metti metti bu ñu naagu, lu natt yu bari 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 bu ñu faible, ndax day metti rek, waaye faw bés dana ñëw mu yomb. Bu yombewul ci nun, yombe ci ñeneen ñi ñëw ci sunu kanam. Fa inna ma al usri yusra. Suñu Boroom subhanahu wa taala tàmbalee ko ci ay yonenteem, jaar ci mbooleem nit ku baax ku mas a jug ngir defar, ngir woote ak dëgg. Na mu baaxoo jaare ak yow mooy faw dina la natt, faw dina la xiital ci yow ñi nga xam ne yàq rek leen tax a jug ak mbon di tasaaroo. Faw danañ la, suñu Boroom dina la natt, xool ba xam ndax li ngay woote dëgg la ci yowam déet. Moo wax ne: axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Bu la nattoo nga dëgër te muñ, mu defal la ndam, defal la, sottil la ay xéewalam. Seydina Nuux alayhi salaam, aw nitam dañu ko doon ree keroog ba muy defar gaal ga, waaye mooy ki mujj am ndam ci seen kaw. Seydina Ibrahima alayhi salaam, sànni nañu ko ci biir sawara wu tàng jër, waaye moo mujj am ndam. Seydina Muusa alayhi salaam, Firawna dàqe na ko ak ay soldaaram ba mu yem ca géej ga, waaye moom Muusa alayhi salaam moo mujj am ndam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, génnee nañ ko suufam si mu gënoon a bëgg muy Màkk, teewul moo mujj am ndam. Moo tax faw mujj gu rafet, ñi nga xam ne ñoo ne ci dëgg ñoo koy am, ñi nga xam ne caaxaan la ñuy def du ñu am mukk dëgg. Yàlla ci boppam moo dogg ci ne ñi ànd ak man faw dinaa leen dimbali, faw ñooy gañe, ñooy am ndam. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyun aziz. Ndax ñoom Yàlla daf leen di dimbali, te ku Yàlla dimbali kenn mënu laa gañe. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Moo tax caaxaankat yi, ñi nga xam ne nekkul ci dëgg, seen kàttan lu mu bari bari, seen mbooloo lu mu bari bari, seen mën a lor ak mën a fitnaalaate lu mu bari bari, jarut mu leen di yéem, jarut mu leen di nax, ne faw ci suuf rek la jëm ak narmeelu. Dëgg rek mooy jëm kaw, dëgg rek mooy liy sax. Suñu Borom subhanahu wa taala moo nam mu dëgg di jolli, moo nam mu leeram yi di jolli, kenn mënu koo fay, ak donte pexe yi day bari ngir fay ko. Yuriduuna li yutfiu nuur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha alkaafiruun. Suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci réew mi, ñoom doy nañ sëkk seede ci lu mel noonu, ndax dañoo taxawoon temm ci tasaare lislaam, ci di jàngale ak a yare ci seen xalima ak seen xam-xam ak ci jàngale alquranul karim. Waaye ñu bon ñi taxaw ci seen kanam, tubaab bi ak ñi mel ni moom, ne leen du fi amee, xatal lool ci ñoom, waaye teewul ñoom ñoo mujj am ndam, ndax lañ doon jàngale ba tey ñu ngi koy jàngale, mi ngi tasaaroo, nit ñaa ngi dugg ci lislaam, nit ñaa ngi dund lislaam. Kon ñoom ñoo mujj am ndam. Ñi leen ko doon teg ñooñu torox, ñooñu dellu ginnaaw. Ñu nekkoon ay jàmbaar, def nañ seen kem kàttan Ci xeex ak tubaab bi nga xam ne moo ñëwoon ngir nangu seen suuf, waaye ngir teree leen woote lislaam, tere leen a jàngale njàngaleem lislaam, ba àgg ci am ci ñoo xam ne jël nañ gànnaay xeex ak tubaab bi ba des ca. Am ci ñoo xam ne dañoo seen xalima mësta fende, seen daa di jeex tàkk ci xeex ak tubaab bi, ci defar nit ñi ak yar leen ci lislaam. Ndax xeex bi ëpp solo mooy xeexub xel, defar am xel, defar nit. Nga xam ne loola ñu baree bari des nañu. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu doon na misaal lu mel noonu, di wax ne waaye français not na góoru Sénégal, ñii mu fital, ñii mu dugal ci seenu gaal, ñii génn gàddaay far di dem ba faatu, ñii joxe seen ngànnaay ne ndax ñu yaatu. Fam nañu saamoori fa réewi soose, yóbbu Gabon booleeg Biraama Siise, taalal ko pour ba ñuy lakkay boulanger, def ko ca biir laa xawla maag français. Dal na ñoo génne lam du jul bi réewum Ñooro, rey makki doom ja jàll Fuuta Tooro. Ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar, Ahmadu Cheikhu jàpp Abdul Qadir, jàpp rakam almaami Ali Bukar, yóbbu Gabon doom ja ñoon ko puutar. Muy fitna yu dul jeex yoo xam ne teg nañ ko ñi nga xam ne dañoo taxawoon temm ci jàngale ak yare ak sàmm seenu askan ak seen suufu réew. Nga xam ne lu ne daj nañ ko jàkkaarloog tubaab bi noonu. Kenn ci ñoom di a Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ku ne xam na la mu daj ci digganteem ak tubaab bi. Nga xam ne bi nga xamee ne am njàngaleem mi ngi fes ak yaram mi ngi fes contre li tubaab bi bëgg ci réew mi ak ñi mu àndal, ca lañ ko génnee am réewam, soril ko ay ñoñam, ay mbokkam, ba mu doon wax ne qusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Mooy samay kër wéet na, ndax bañ ko génnee rek dañu daal di taal ay këram, teqale kook njabootam, ngir lan? Lu baax dong la nekkoon, muy liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñoom lu ne daj nañ ko, génne nañ ko lu ëpp 7 at, yóbbu ko Gabon ngir fitnaal ko ak ngir fay ab wooteem. Gannaaw bi yóbbu nañ ko Mauritanie lu mat 5 at ngir loolu rek, ngir fay ab wooteem, ngir bañ li muy woote daal di jàll. Gannaaw bi ñu indiwaat ko ci réew mi, yóbbu ko ci yéen Jolof, fu sori ci penkub réew mi, ngir ba tey bëgg a fay ab wooteem. Nga xam ne def na fa lu mat 6 at. Gannaaw bi ñu yóbbu ko Njaareem, mu def fa lu mat 15 at ba tey ngir bëgg a fay ab wooteem. Nga xam ne 33 at yu manqué tuuti yi mujj ci dundam yépp ci loxoy tubaab bi la ko def, ci diggante génne ko, tumuraankel ko ak tëj ko, dëj ko fi barab muy résidence surveillée. Waaye taxul mu bàyyili ko benn yoon, muy dëgër ak a muñ ngir lislaam féete kaw jëm kaw, woote lislaam bi tasaaroo ci wàll yépp. Moo tax daan na wax ne duma masa wuyu tubaab bi ci li mu bëgg, duma ko ca masa fekk si. Wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i wala udahinu dawi tanassuri insha man yamunnu bi tabassuri. Kon ñoom ànd ak tubaab bi li ñuy bari bari pexe, teewul Yàlla leen ëpp pexe. Képp ko ànd ak Yàlla te dëggu, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal la ndam, defal la ngañaay ci caaxaankat yi. Wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Waaye képp koo xam ne Yàlla nattu na la, nga dëgër te muñ, bu nattu ba jàllee suñu borom subhanahu wa taala sotti lay xéewal. Moo tax ngërëmul Yàlla li mu am daa jaare da koo jënd natt yu ko jar. Daana wax ne nabbahtukum maan ala kaddin badali qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di xamal ne laata may am lii ma am, ngërëmul Yàlla lii ma am, coono bu tar moo jiitu woon, moom laa jànkonteel, moom laa daj. Kon faaw mujj gu rafet ñi nga xam ne ñoo dëggal te ragal Yàlla ñoo koy am. Wal aqibatu lil muttaqin. Waaye ñiy jaay doole ak lor nit ñi te teguñ ko ci benn dëgg, ñooñu seenu mujj du rafet mukk, du rafet mukk. Bi ko Sëñ Musaa Ka di way dafa wax ne ku weddi seetal Ahmadul Mbakkiyu bam laata donnu Ahmadul Makkiyu, noonu yaa ko génnee néegi Mbakke baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu dal di koy jalax mu wey Ndakaaru. Boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ila aljihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni almaaxi. Noonu yaa ko génnee foofa yóbbu galwaa, mu sax 7 atam ci balwaa. Dem na Kunaakiri Ba dem maa yomba te mës la yox yoxi ba del si Tuuba. Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way jinaasi. Ñu dellu fab quartier ya, mu ñëw ñu fab quartier ya jébbal mbaaxaan ci kawi tuuma, lépp dooni caaxaan. Nga xam ne kon lu ne teg nañ ko ko, xeeti fitna ak lor ba àgg ci jéem koo faat. Ngir lan? Da doon woote lislaam képp. Sunu mag ñi fi nekkoon ñëpp loolu lañ doon dund, muy xataa xat gu tara tar ci woote lislaam. Nga xam ne dañoo jànkoonte jànkoonte yu tar ba tax lislaam ñun ñu jote ci ni ñu ci jote. Dañ ko jënde ak dëggu, jënde ko ay nattu yu tar ak ay fitna yu tar, jamono ju metti moo tax ñun ñu jot ci. Moo tax war nañoo góorgóorlu ba sàmmal leen ko, fexe ba bañ a mujjee puso bi mu réere ci nun. Tawxiid ji ñu fi bàyyi woon, nañ leen ko sàmmal, sàmmal leen tënku ci alquran ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Seen booloo gi ñu booloo woon nekk benn, ñu sàmmal leen ko, fexe ba nun ñu nekk benn ci sunu biir. Waaye sax ci dëgg comme ñoom nañ ko saxe woon ba mu jaral leen lu nekk, jaral leen seeni bakkan di ca des. Ñun nañu taamu dëgg, di sax ci dëgg ci wàll yépp, tey moytu caaxaan ak àdduna ju àdduna gi. Alquranul karim bi muy ñaanal ñu jiitu woon ci lu mbaax, daj ca lu nekk, daf caa toftal ñi nga xam ne ba ñu jàllee topp nañ leen ci lu baax loola. Wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaari walladina ittabacuuhum bi ixsaan. Lañu leen di delloo njukkal du di leen tagg rek, waaye teg suñ tànk fañ tegoon seeni tànk ñoom suñu mag ñu baax ñooñu, loolu rek moo ñuy muccal. Mooy tax li ñu xame woon réew mi ci teraanga ak mbaax mu di fi sax ba faw. Nañu dundal xam-xam tey dundal jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ fi jëmbatoon. Buñ ko defee, li ñaan li Yàlla ñaanal ñu baax ñooñu daal ñuy dal, muy radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada, dalika al fawzu al azim. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala taxrimna, wa aathirna wala tu'thir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.